Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey sunu waxtaan dafay dellu ci ataaya. Xam nga damay wax ne ñetti mbir dañ leen dëkkal fuñ dëkkul, muy ataaya, muy kafe, muy ndawal. Waaw, ndawal mooy yàpp. Waaw, am na ñi nga xam ne nangatuñ naan ataaya, am na ñi nga xam ne nangatuñ naan kafe, am na ñi nga xam ne nangatuñ lekk ndawal daanaka, parce que yiñ ci wax moo leen diital. Ataaya ju bari baaxul, kafe gu bari baaxul, benn bu ne nañ ci ñëw. Waaye tey waxtaan wi ataaya la. Waaw, parce que dañ leen di dëkkal fu ñu dëkkul. Ataaya baaxul, ñi naan la kafe day loxloo, ñi naan la kafe day jàpp xol, ñi naan bu ko defee ñi am na ñi nga xam ne duñ jëfandikoo yooyu. Te yu bari yi nga xam ne dañ koy tere yi ci ëpp, Yàlla xam na ko, yooyu amuñ jafe-jafe. Jafe-jafe ji dafay nekk ci defarin wi rek. Gis nga, ataaya lu bari njëriñ la. Xam nga ñaari façon ataaya ñoo am, ñaari façon thé warga biñ ci tuddee thé vert ak bi ñuy tuddee thé noir. Te jóge wuñ kat ci ñaari gàncax, genn gàncax rek lañ jógee. Bañ koy liggéey nag, bañ koy transformé di ko liggéeyaat, ci lañ ci liggéey thé vert ak thé noir. Waaw, ay ci genn gàncax la. Yeneen xeetu thé yi ngay dégg yëpp ay hybride lañ, hybride. Waaye daal ñaari ñooy les principaux thé, mooy thé noir ak thé vert. Hybride mooy nga boole ñaari gàncax li mu jural la geneen xeetu gàncax. Waaw, comme ni mu amee ci jur gi, nga boole fas ak mbaam, bu ñu amee doom nu muy tudd berke la. Waaw, kon loolu dafay am ci gàncax. Waaw, yeneen thé yi ay hybride lañ. Boo gisee ma bëgg ñu waxtaanee lii di ataaya, mooy ataaya dafa bëri njëriñ, bëri na ferñeent lool sax nag moom warga. Waaye ci nga ferñeent yi dañ ciy jàpp ñaar, li ñuy tuddee catéchine ak li ñuy tuddee tanin. Waaw, catéchine dafa bokk ci yooyu ñu tuddee polyphénol. Tanin moom moo jox ataaya goût bu weex bi, xaw a weex boobu nga yëg boo koy naan. Te wexaay bi nag li ci ëpp sax li koy génne mooy toggin wi. Waaw, catéchine dafa bokk ci ñuy tuddee polyphénol. Polyphénol dafa bokk ci ñuy tuddee antioxydant. Moo tax warga, ataaya dafa bëri antioxydant. Gis nga kaasu ataaya boo ko naanoon, da nga ci fekk 200 milligrammes de polyphénol. Antioxydant yooyu da nga ci benn kaasu ataaya rek, lu mu néew ne mën na am 200 milligrammes. Boo naanoon kon ñetti kaasu ataaya suba ngoon, ñaata milligramme polyphénol ngay am sa yaram? Day bëri. Te loolu dafay doy rek ngir nga mucc ci cancer yi, bépp xeetu cancer. Waaw, moo tax naan ataaya dalay aar ci cancer. Waaw, bopp buy métti, ataaya de baax na ci lool. Soo tàmmee naan ataaya, dinaa ñëw ci ataaya nuñ ko war defaree nag ci bu may jeexal. Boo tàmmee naan ataaya, jafe-jafe gët mën nga cee mucc. Bët yu fuloo, bët yu lëndëm ak jafe-jafe yu mel noonu mën nga cee mucc. Waaw, boo tàmmee naan ataaya, mën na la aar ci jabet, ndax wax naa la dafa am ay catéchine, dafa am ay polyphénol, te yooyu wax naa la ñu ngi tudd antioxydant. Antioxydant lépp li feebar bi bu chronique la ci aar, te jabet feebar bu chronique la. Ñi amee sinusite, waaw, yaaf, nañ faral di naan ataaya ju tàng. Waaw, grippe moom wutal ataaya, boole ataaya ak jinjeer rek, ataaya thé au gingembre, ataaya ak jinjeer. Waaw, nga am jàmm léegi. Wala nga boole waaw, wala saqat. Waaw, saqat sax bi ci gën a gaaw, ataaya ak limon. Waaw, grippe tamit ataaya ak limon baax na ci. Ki nga xam ne yaramam day sadd, dafay faral di sadd, dafa war di naan ataaya. Ataaya soo koy naan, ñu defar ko defarin wu sell, da lay tuur loo ndox, parce que ñi seen yaram di sadd ne yaram yooyu di néew, li ci ëpp yaram seen yaram mooy téye ndox. Da ngay naan li nga xam ne daf lay tuur loo ndox lu bari.
Tant que yaa ngi tuur ndox rek, da ngay gis néewi néew boobu nekk sa yaram dafay commencé di rees. Ataaya baax na ci biir buy metti, ma wax la ko tey. Waaw, ataaya baax na ci xel mu sonn ak yaram wu sonn. Xel mu sonn moom la ñuy wax surmenage. Am na ñoo xam ne dañoo surmené, waaw, seen xel a sonn. Am ñoo xam ne coono yaram la ñu amee. Ataaya dafay faj feebari gémmiñ yi. Waaw, góom yi sew nekk ci gémmiñ, mbuuraan, siñ wuy nàcc, del naan ataaya lu bari rek. Ataaya dafay dindi say mbalitu yaram. Naan ataaya. Ataaya dafay dooleel sa xol. Ataaya dafay dindi cholestérol ci yaram. Yi ma jot lim yëpp nag, ñaari ataaya yëpp boo ci am mën na ci dara, muy thé noir ak thé vert. Ndax yomb na, da ngay xool ci paquet yi rek, da ngay gis ñu bind ci thé noir wala thé vert de Chine. Kon yomb dañoo ràññee. Yi may wax nag dafa valable ci ataaya yi ñuy jaay ci supermarché yi nga xam ne yooyu bokkul ak ñun ñuy tàmm ataaya yi nga xam ne ay 10 ans lañ. Yooyu xeetu Lipton yooyu nga xam ne da ngay jël rek samp ci ndox mu tàng bi, bu nuggee nga naan. Waaw, dafa valable ci ataaya yooyu ak ataaya yi ñuy fa ataaya. Waaw, bu dee bi nga xam ne mooy thé vert, yi ma wax yëpp mën na ko, waaye thé vert dafa am yeneen ngëneel yu ci dolleeku. Waaw, ataaya ji warga bi ñuy tuddee thé vert moom dafay dindi cholestérol, dafay dindi say mbalitu yaram, moom it dafa lay aar ci cancer, surtout ñaari xeeti cancer yi nga xam ne dafa bëri léegi ci jamono, cancer bi jàpp côlon ak cancer bi jàpp estomac. Ataaya ji ñu tuddee thé vert, boo ko tàmmee jël, da lay aar ci AVC, da lay aar ci infection yi, da lay aar ci coono yaram. Waaw, thé vert day tax ngay nelaw, te gis nga ataaya dañuy wax ne boo ko jëlee guddi doo nelaw. Thé vert bokku ci, infusion de thé vert dafa lay nelawloo. Waaw, thé vert boo amee yaram di ko jëfandikoo day tax nga perte poids. Waaw, yii yëpp ataaya mën na ko. Waaw, yii yëpp di jëfandikoo ataaya mën na ko. Waaw, bi ci am ay contre indication, ataaya ji nga xam ne dañuy wax ne nit ki na ko moytu ci yenn jamono yi mooy biñ ci tuddee thé noir. Waaw, boobu jigéen wérul dañuy wax na ko wàññi, ki ñàkk nelaw na ko wàññi, ki amee tawati xol yi na ko wàññi. Waaw, waaye foog mu mën a ràññee ban mooy thé noir ak ban mooy thé vert. Wax naa yomb na, dañ koy bind ci paquetu ataaya yi, warga yi. Warga boo demee jënd paquet warga nga gis ñu bind thé noir wala thé vert. Waaw, thé vert nag mooy qualité supérieure. Waaw, moom bëriwul contre indication, maanaam bëriwul ñu koy tere. Waaye pour ataaya jëriñ la, pour nga jëfandikoo ataaya, njëriñ yi ñuy wax nga fekk ko ci, il faut nga jëfandikoo ataaya ci anam bu sell. Ñun bi ñuy def ni nag, wax dëgg Yàlla, du ataaya de, parce que ñun dañ koy baxal. Boo ko baxalee da ngay libérer tanin yi, yàq catéchine bi ci nekk, antioxydant yooyu. Waaw, ko defee ataaya ji day wax xat, ferñeent yi ci nekk rey nga leen. Kon yow doo jëriñoo ataaya. Ñu ne deet waaye nga suukar ku suukar su jéggi dayoo. Même bu waxee day bëri suukar, parce que la nga ci sotti suukar bëri na, teewul mi ngi wax xat. Lu tax? Ataaya ji da nga koo baxal ba tane yi ci nekk. Tane mooy li nga xam ne mooy waxal yenn xeetu gàncax yi wala yenn xeetu meññeent yi wala yeneen yi ñuy jëfandikoo. Loolu day wex xatt ci ataaya ji. Donc bu boobaa at njëriñ wax ci ataaya doo ko fekk. Moo tax ñenn ñi da bañ ataaya di wax nañ dëgg, parce que bii taxul ñuy wax ataaya. Kon ataaya dañ koy infuser, da ngay teg sa ndox bu tàngee nga def ci sa warga, jeex na. Bu nuggee nga dolli su la neexee naanaa, bu la neexee ngun-ngun yooyu ñu koy safalee, bu la neexee citronnelle nga xelli. Mën nga ko def tuuti suukar mu bañ a bëri, parce que boo ko baxalul du wex, wala nga suukaree ko tuuti lem nga naan. Waaw, bu dee lem nga koy suukaree, da ngay bàyyi ba mu xaw a nugg nga def ko ci lem. Kenn du ko def ci lu tàng jër. Ataaya ak café nag kon foofu ñoo ci yem. Café kenn du ko baxal, kenn du ko def ci ndox mu bax. Ataaya kenn du ko baxal, kenn du ko def ci ndox mu bax. Ñoom dañoo soxla ndox mu tàng, mën na tàng jër nag nga def sa infusion. Bu dee ataaya bii ñuy ataaya, dañoo waroon tàngal ndox ba mu tàng jër, ñu def ci sunu warga, def sunu naana, xelli naan, yokk tuuti suukar biñ bëggee mu bañ a bëri, wala ñu suukaree ko tuuti lem, bàyyi ba mu nugu ñu def tuuti lem ñu naan. Waaw, kafit kenn du ko baxal, ndax tane yi ci nekk moo tax boo leen baxalee dafay yokk wexaay gi, day wex xat, te noonu mu wexee sax day yëngal estomac ak ulcère yi.
Mais ataaya yu ñu infusé, kenn ku ne mën nga ko jëfandikoo te doo ci am daray gàllankoor. Kon ataaya amul jafe-jafe, nañ koy defaree rek la jafe-jafe ji nekk.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.